Maa ngi koy ñaan fu mu jëm Yàlla mënatuma wax waay. Man de sama xarit la, bu sama xarit la, ndax loo wax mu ne sama yaay, sama yaay. Ibu daf maa mus a bugg, ndax bi ma nekkee marché di jaay maa wax.
Massa metti na.
Yee sama gars yi, ñoo ko gisandoo. Sunu yaay jooju ngeen gis muy jooy jooy metti lool te daw yaram. Doomam lañu rey fële ca Maroc, ñu koy wax Ibou Socé. Mu nekkoon sénégalais boo xam ne dafa nekkoon fële ca Maroc di fa daan dooleem, yoroon fa restaurant, tuddee ko restaurant Tarkinda. Yaakaar naa ñu bari ci mbër yi nga xam ne dañuy dem Maroc xam nañ ko bu baax, ndax buñ fa demee moo leen di dalal, accueillir leen, di leen jàppale, wutal leen fu nekk ba keroog ñuy ñibbisi, ak yeneen ñoo xam ne que sax nekkul ay mbër. Mu doonoon jàmbaar lool, doon daanaan, doon liggéeykat, doon ndaw lu gëm boppam te amoon avenir, fonkoon ay waajuram, doon leen taxawu ci côté bu nekk. Moom lañ jël bakkanam fële ca Maroc. Mais li ma gën a metti mooy ki jël bakkanam kan la? Sénégalais comme moom moo jël bakkanam ci mbir yoo xam ne mën nañ ne dul am solo lool, wallaahi lazim, donte xamuñu lépp, waaye mbir la moo xam ne doy na waar ba fu doy waar yam, wallaahi lazim. Man tey sama xol bi dafa jeex, dama am lu ma metti trop trop, parce que jëf ji dafa ñaaw. En général ñun koy def ñëpp ay ndaw yu am jom la ñuy doon, ndaw yu am avenir, ñu yàq seen àdduna ci yu ñàkk fayda. Imaginer nit ki nga rey ko ba pare, yow mi ko jam yaa ko jël yóbbuwaat ko hôpital, doon dem ay def ay pexe pour génn ci, docteur bi woo police ñu ñëw jàpp ko, moom ak kim àndaloon. Parce que jabar ji nee na dafa am ku mu amaloon problème, benn waayam ñëw fa woo ko pour jubóole leen, mais bi ñu wàccee ci suuf pour mu jubale leen, ci la ko waa ji mu doon jubale ak kii Ibou Socé, waa ji jam ko, mu jaare fa ñàkk ba kanam nii. Waaye Yàlla def na police jàpp na leen ci information yi nga xam ne moom lañ déggee ci papaam ji nga xam ne moo doon wax sànq ak yaayam. Mbokk yi, imagine loolu, nit koo xamante ni da ngeen jógee ci dëkk dem ci beneen dëkk ngir liggéey, nga war ko def mbokk, war ko def xarit, war a ànd ak moom, jàppalante, booloo doon benn ngir lan? Liggéey yóbbu seen réew. Ngay am ak moom problème bay àgg ci di ko rey ak bakkan ni mu foore. Jëf gënul ñaaw lii, wallaahi lazim. Mais ñi ngi ñaanal Ibou Socé, Yàlla na ko Yàlla xaare aljana yu gën a kawe te oyofal suuf ci kawam. Di ko jaale sunu yaay jooju nga xam ne moo doon wax sànq ak sunu papa ji. Dinaa leen tegal vidéo bi nga xam ne papaam moo doon wax ak yaayam, ngeen seetaan ko. Daw na yaram torop nag, mais bon, ñu seetaan ko rek, ndax xam nga dina am luñ ci jàngate te dina tax tamit ñu gën a fàttaliku li nga xam ne si nii mooy dee. Kon gars yi, ñu seetaan.
Vendredi ci guddi dafa am fu mu demoon, mu ne père, lu mu guddi guddi dinaa la woo, lu mu wàccee dinaa la woo. Man ko ah, mu toog ba 11h10 mu woo ma, mu ne ma yegg si na, vidéo mu ngi ci man sax. Après ma waxtaan ak moom, am na loo xam ne lu mu defal rakkam yi, mu ne yow xaar bu fenn ma bu ma ñëw ak yaayam. Saa bu waxee mu ne sama yaay ak sama papa ñooy sama sëriñ. Moom kay moom boolewul kenn, musuñu woo deful luñ ko wax, xaar ma ma ñëw wala kii. Moom ma toog fi samedi ay 2 heures yooyu, jabar makam moom ma woo, moom sax daa tiit di jooy. Man ko la, mu ne mu papa Ibou dee na. Xam nga boo see mu wax noonu daa tiit. Ma dëkk yuuxu, ma ne ko yow li nga def ma tiit, ma ne ko fekkee ci mu ngi dugg, ma ne yow li nga wax ni est-ce que xam nga ko? Ma te mu ne papa billahi Ibou dee na, dañ ko jàmm. Fekk ma sànni portable fi kër gi toll ma, loolu rek laa ko dégg, damaa jaaxale.
Mais kan moo ko jam?
Non, ci ko jam dégg naa turam, mais xaw ma Njaay sant Njaay la, xaw ma, c'est pas parce que ba léegi amuma xel pour kii ko. Dégg naa Sénégal yi la, loolu laa dégg.
Xaritam la wala dafa amoon coow wala dafa amoon problème wala lan moo indi loolu? Parce que Ibou nit la koo xam ne man fréquenté naa Ibou, nit ku am jàmm la, nit ku social la. Ban problème la war a am ak nit ba faat di ci am?
Bon, ba léegi kooku lu ma la wax foofu damay fen, parce que man ba léegi Xaw ma lan lañ jotee, xanaa ñi nekk fale buñ ma joxee information mun naa ko xam. Mais jàmm naa leen Sénégal yi la ak ki ko indi woto bi xaritam la daf leen mu ne xaw ma day musa coow jubal leen, loolu laa nekk. Mais man sama xel lu ma joxe affaire complot laa gis, waaw.
Dafa coowoon ak nit ñëw pour jubale ko après ci la ki
Waaw, dégg naa xaa lu ñu ma wax, ñu ne ma wax waaj bi duñu wax léegi benn xaritam bi mu ne dama leen jubalo parce que dama def ne boo ne diw dama leen jubale nit da nga xam looy def. Mais jubale ñu ne daa mu wax ak Ibu, waaj bi ubbi woto taxaw rek mu jàkkaarloo Ibu tourné rek foo gisee rek mu jàmm ko tourné bi kii doon bi, loolu laa ci xam.
Ki ko jam dafa daw wala dañ ko teg loxo après?
Non, jàpp nañ ko, dégg naa jàpp nañ ñoom ñaar yëpp, jàpp nañ leen hôpital bi parce que ñoo ko yóbbu hôpital.
Ñoom ñoo ko jam yóbbu ko hôpital.
Ñoo ko jàmm yóbbu hôpital. Dëkk naa ñu ne tàmbalee ci yóbbu ko hôpital, docteur def leen ne kii mu dégg na ñu ne mu non mu ngi nelaw. Après docteur bi téléphoné police, foofu la leen jàpp. Dégg naa noonu lañ leen jàppee.
Sama kër maam, kër maam Fat Seck, sama doom bi woo ma, dama yaay loo jàpp bàyyi ko ci nu mu gën a gaawe. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma yaay Ibu lañu jam. Ma ne ko Ibu man? Mu ne ma Ibu Soose. Ma ne ko Ibu Soose baa jam bi garaawul? Mu ne ma yaay génn na àddina. Ma ne ko Abi Njaay loo may wax nii? Mu ne ma waaw loo jàpp bàyyi ko, ñëwal léegi. Ma daal di génn daw yu ne leen Ibu lañu wax ne dañ ko jam, waaye ba tey waxuma leen sax génn na àddina, dama leen def dañ ko jam. Ma daw si sama nijaay wax ko ko, mu ne ma waa demal xool loolu nan la naka la, soo xamee naka la rek nga kii. Sama tante tam ko annoncé rek mu daanu, ma bàyyi ko fa daw. Bi ma ñëwee ma fekk Mari, ma ne ko Mari kan moo doon def jëf ji baa Ibu kiiwul? Mu ne ma ay waay yaay Ibu ñàkk naa Ibu. Ma ne ko Mari loo may wax nii? Mu ne ma waaw waaw yaay ñàkk naa Ibu de. Ma ne ko nañ tudd Yàlla rek, sant Yàlla, lépp Yàlla la. Delloo si sa bopp si sa xel, nga tudd Yàlla rek, xam ne Yàlla moom moo jëlaat, xam ne metti na si ñun ñëpp, mu doon jàmbaar.
Ibu kay man di sama xarit la, Ibu sama xarit la, ndax loo wax mu ne sama yaay, sama yaay. Ibu daf maa mus a bugg ndax bi ma nekkee marché di jaay maa wax.
Massa metti na, metti na te